Laa am ndaxte biñ fiy dajalee nit ñi ci mois de mai beenu génn, tey lii nu am ful na ko ñett wala ñeent wala juróomi yoon. Kon wone na ni Sénégalais yi am nañ pas-pas ci li ñuy def, am nañ taxawaay ci li ñuy def. Kon nag maa ngi nuyu kilifa yi fi daje yépp, di ko teg ci loxo sunu coordonnateur Ababacar Mboup, mu jàllale ko ci ñëpp ndax mu matale, ndaxte temps bi xat na te mënuñoo lim. Waaye damay wax ci turu Ànd Sàmm Jikko Yi nga xam ci laa bokk, waaye di wax ci turu jàngalekat yi nga xam ni G20 dafa ñëw ak délégation ñëw wax Sénégal ni ñun li ñuy sàkku mooy ñu criminaliser ngóor jigéen ci Sénégal. Bu ko defee képp ku fi def yëfi góor jigéen ñu tàllal sa nuunara. Loolu la Sénégalais yi bëgg, parce que nag réew mi ñun ñoo ko moom. Président Macky Sall doon ko ci ay waajuram, doon ko ci ay maamam, kon amul droit kenn di fi def loo xam ne teguñu ko ci yoon. Kon li ñu wax mooy ñun Sénégal li ñuy exiger mooy képp koo xam ni jàmm moo la ñor, Sénégal moo la ñor, nañu tere lii nga xam ni moom la député yi bëgg a def, maanaam jaay ñu doole loi bi ni ñun proposition de loi am nañ droit def ko, ñu dem def ay tappale daal di rejeter proposition de loi bi alors que kenn may leen ko. Léegi nag ñun Sénégalais yi nañ leeral document bii ma yore, na ko presse bi génne. Document bii ma yore, Macky Sall nee na góor jigéen du law Sénégal. Léegi li mu wax da koo wax pour nelawal Sénégalais yi, ndaxte école bi fa lañ bëgg a jaare, comme fa la tout tànk yi nekk, ñu daal leen di waajal pour ñu nekk ay góor jigéen. Document bii ma yore mi ngi tudd genre et inclusion dans les pratiques de classe. Président Macky Sall moo ko bindulu ministère de l'éducation nationale Mamadou Talla, ñu ànd ci ak plan international pour ñu lawal ngóor jigéen ci Sénégal, pour ñu lawal ngóor jigéen ci classe yi. Kenn du ko fi nangoo, kenn du ko fi nangoo tey, kenn du ko fi nangoo ëllëg. Kon jàngalekat yi, document bii ma yore, képp ko mu ñëw sa école na nga ko xotti te sànni ci àll ba, parce que góor jigéen du law Sénégal. Liñ bëgg a wax nag falaay daaneele, falaay daaneele. Sénégalais yi, bu dee ñun li ñuy wax dëgg la ci ñun, te ñun di bëgguñu góor jigéen law Sénégal, Assemblée nationale ni du voter proposition de loi buy tere ngóor jigéen Sénégal. Élection législative yi nu jëm, nañ leen dàq ci àll ba, fal ay député yoo xam ni mën nañ ñoo falal, mën nañ ñoo voter loi bi pour que ñu tere góor jigéen Sénégal. Maa ngi leen di sant di leen gërëm.
Jërëjëf, jërëjëf Dame Mbodj, jërëjëf. Ñu ànd ak dal.